Cheikh Kébé, Chamsuddin le penseur, maa ngi lay nuyu. Adja Zaynab, nuyu naa la yow aussi. Khadim Seck, maa ngi lay nuyu. Moussa Diop, Babacar Sadir, ci loone. Abdoulaye Ba, Samsuddin, ci lan nga ne? Le penseur, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal. LM1, noo def ak koor gi? Abadli Pom, nuyu naa la yow aussi. DKR Print, soxna bi xayr wa anti wala boog ah fekkee boo fekkee jigéen nga aussi, boo fekkee jigéen nga, affaire internet yi moom doo xam kat mooy xam, doo xam kat mooy kat quoi. Macha Allah. Dumo, yow it maa ngi lay nuyu. Bali Jaabat ci Seydina Alioune, nañu bàyyi xel alquran. Maa ngi lay nuyu lu bare bari, di nuyu njaboot gi Samba, macha Allah. Abdoulaye Sagna, maa ngi lay nuyu. Yaakaar naa Ngalaan Couture, Ngalaan Couture, yow gëj naa laa gis. Ah, Ziz Ndiaye, nuyu naa la. As WDR WDR WDR, maa ngi lay nuyu. Waaw, WDR. Mohamed Ganna, waaleykum salaam. Fadal Fall, Ousmane Lay, As Tidiane Timbo, Samsuddin, ah macha Allah, macha Allah, jërëjëf mon ami Mamadou Ndiaga Fall, Mamadou Seck, nuyu naa la, maa ngi ci jàmm baax. Ibrahim Thomas Tokar, Tokar, nuyu naa la. Gabriel Fall, nuyu naa la. Mas Fall, Abdoulaye Sagna Gënër, maa ngi lay nuyu. El Hadj Abdoulaye Dia, El Hadj Cheikh Abdoulaye Dia, yow it maa ngi lay nuyu aussi. Latif Diaby, yow it nuyu naa la. I'm fine and you? Macha Allah. Ousmane Laye, yow it nuyu naa la. Damay envoyé message privé incha Allah. Mohamed Diagne, macha Allah. Ah, góor nga soxna, man maa ngi ci jàmm, xaw man. Ah, kon baax na, macha Allah. As lii alhamdulillah, jërëjëf, jërëjëf. Du moom Cheikh Diop Puy si Ndiaga Fall, Mamadou Ngiraan, maa ngi lay nuyu. Maam Fatou Fall, nuyu naa la. S user Fulani soxna, nuyu naa la yow aussi. Kon Jaañ Jalaajo Jaay, nuyu naa la. Alhamdulillah. Lu ci Yàlla ji wax, maa ngi lay nuyu. Babs, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Touba Lëndëm. Ousmane Laay, Abbas, Abbas, keroog maa ngi woon ci live bu gars yi, maa ngi lay laajte foofu, ñu naan ma est-ce que jàppoo. Maa ngi lay nuyu lu bari. Naka yëngu yi? Fulani Diallo, nuyu naa la. Siji Création, nuyu naa la. Bamba Sénégal, nuyu naa la. Abdou Aziz Fall, macha Allah. Ah déedéet kay, Abdoulaye Sagna. Ah mais léegi koor gi jeexa, su koor gi jeexee moom xam naa ñu dellu ci vendredi quoi, incha Allah. Moom sax est-ce que su koor gi jeexee, ragal naa ne vendredi bi ci topp, parce que yaakaar naa koor gi normalement ñu ngi mujjee def live le xëy na dernier jour koor gi, àllarba. Peut-être ñu def deux fois, parce que tey jii tam peut-être, mais xam naa peut-être duñ def vendredi bi ci topp quoi. Ragal naa ne ba ca toppaat ba faa ñu am benn pause de benn vendredi quoi, comme ni weeru koor bi demee nii, macha Allah. Mais maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ah yéen ñi nekk ci TikTok bi, parce que mënuma lim ñëpp. Sidaat, nuyu naa la. Aziz, yow it maa ngi lay nuyu. Momar Gueye, Mamadou Lamine Sané, maa ngi lay nuyu, macha Allah, di la jaajëfal. Momar Gueye, maa ngi lay nuyu aussi. Jàmm ak salaam. Adja Zeynab, yéen ñëpp. Àllarba ak aljuma, ah je sais pas, après ñu xool naka la ñuy def, su fekkee ne ça sera possible, ñu xool. Mais su boobaa faaw ñu réduire heure bi quoi, mu bañ a nekk ay heures yu excessif, parce que su nekkee yenn durée bi rek du ma ko mën. Ma xëy na maximum 2 heures de temps, ça va quoi. Su dee 2 heures de temps la, ça va. Peut-être dina mën a nekk. Joxeeguma sama kàddu parce que faaw ma xool quoi. Mariama Seck, Magay Touré, maa ngi lay nuyu lu bare bari, maa ngi ci jàmm, macha Allah. Momar Gueye, Mamadou Lamine Sané, Loo Mens, Loo Mens, ci loo ne? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka koor gi, mbaa méttiwul? Macha Allah. Sarr Ablaye, maa ngi lay nuyu. Mën nga bind question bi, Sarr Ablaye. Sarr Ablaye. Cheikh Ñaa, maa ngi lay nuyu yow it lu bare bari, macha Allah. Babacar Touré, Mohamed Sousso, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Gambie yëpp, macha Allah. Ndiak Silla, nuyu naa la. Khadim Ndiaye, maa ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax? Naka yëngu yi? El Hadj Coulibaly, Eben Gueye, Abdoulaye Ndaw, Mr Sow, Mama Mamat Thiam, nuyu naa la. Malick Diallo, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah, Khoudia Diop, Ndongo Ka, Maroon Diatta, nuyu naa la. Babacar Touré, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Xorom, yaa ngi ci jàmm, macha Allah. Assane Thiam, nuyu naa la. Si chauffeur Al Amin Koné, nuyu naa la yow aussi. Mass Ndiaye, Mass Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama turandoo bi, alhamdulillah. Serigne Mbacke Ngom, Serigne Mbacke Ngom, nuyu naa la ci loo ne. Moussa Yabi Diallo, El Hadj Coulibaly, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu ah foofu ci Facebook bi. Assane Diouf, yow it nuyu naa la. Oulay Sy, Ndiaga Mbaye, Magay Touré, Cheikh Sall, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Italie yëpp yow aussi, macha Allah. Yéen ñi nekk ci Facebook bi, yéen it maa ngi lay nuyu. Badou Ndiaye, Aboubacar Muslim Sarr, Oumar Thiam, Famara Ba, Ndiaga Mbaye, macha Allah, marhaban, maa ngi ci jàmm aussi. Pape Fall, di kontaan baax ci ñëpp, macha Allah, sant Yàlla. Sara, Sara, ci loo ne, mbaa yaa ngi ci jàmm? Abdoulaye Mbaye, fan yi sama fan yi def mel ni gisuma de. Yeah, last day will be Wednesday, insha Allah, as usual. Waaye baaf, mais ñu xool nuñ koy defee ah, parce que vendredi peut-être day tuuti. Mën nga ko poser foofu, Saliou Diouf, mën nga ko poser foofu. Ablaye Mballo, Yolande, maa ngi lay nuyu. Latif Diaby, Latif Diaby, mën nga bind sa laaj ah, laaj boobu mën nga ko bind. Soo ko bindee ci commentaire yi avant ma commencé, dinaa ci mën a wax quoi, mais su ma xasee commencé du mën a nekk. Non, xorom fekkee kii nga, mën nga ñëw ah, su fekkee ne amoo benn empêchement quoi. Je sais pas quel est le problème, mais fekkee amoo empêchement, mën nga ñëw. La dernière semaine koor gi, dernière semaine koor gi.
Allo, Cheikh bi.
Waaw.
Maa ngi ziar. Man de dama nekk ci yoon nii di dem ba Paris.
Ah.
Waaw, woo naa Malick léegi sax pour wax ko mu yéeg.
Ah d'accord, kon amul problème.
Du ma mën a concentré wu de trop quoi ci kii bi.
D'accord, amul problème, Malick gis naa
Mais na dama waaw, Malick wax naa ko léegi, na Malick yéeg.
D'accord.
Maa ngi déglu.
Baax.
Te sama batterie 3% moo ci des xaw ma.
Ah d'accord, kon amul problème.
Moo tax ma ne xaar ma gaaw def ko, mais maa ngi déglu, jaajëf.
Baax na, incha Allah. Lomens yomul arbaa, maanaam àllarba incha Allah mooy nekk bis bi ci mujj, bis bi ci mujj àllarba lay nekk, parce que weer wi ci topp, weer wi war a juddu ci guddi gi ay 1 heure, 2 heures du matin GMT, ci la weer wu bees bi di juddu. Donc alxamis boobu ku ko woor ci beneen weer nga woor. Boo góor si jabaay, nuyu naa la. Koso dem, maa ngi lay nuyu yow aussi. Alhamdulilah. Saliou Diouf, Saliou Diouf, mën nga poser sa question, loolu du problème. Alhamdulilah. Non, 2 heures c'est bon parce que am na nu muy kiiwee moom. Thierno Ba, yéen ñëpp, Neza, yéen ñëpp ah. Waaw, non mais on verra. Adja Zeynab, ça veut dire que damay bañ tamit jël benn engagement boo xam ne pour ma honorer ko day nekk un problème. Waaw, mais après damay xool rek naka laa koy defee quoi, parce que am na nu muy demee aussi du yomb quoi. Papa Niass, jërëjëf. Xippi xool Mortala Dia Muslim Malick, maa ngi lay nuyu, naka waa kër gi, Cheikhou?
Waaw, Cheikh Mbacke, ñi ngi lay nuyu bu baax.
Macha Allah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Di nuyu ñi nekk ci panel bi ñëpp.
Macha Allah.
Di am kontaan bu baax, di wax ne Gars yi ñu gën a yokk tàpp tey ak partage bi, ndax vraiment weeru koor wi gis nañ suñu bopp bu baax ci live si, surtout démb sax.
maa ngi lay nuyu. Ah, macha Allah.
Démb moom vraiment waxtaan wi kenn ku ci nekk gis nga ci sa bopp.
Alhamdulilah.
Jàll na bu baax daal, ñu koy partagé nag encore, ndax liy dooleel live bi ak liy dooleel daawa bi nga xam ne dañ koy teg ci yoonu Yàlla, di dajj li nga xam ne ñu ko fi indi ay tappale doo nga tax ñu indi ko fi. Li koy dooleel mooy képp ku xamuloon mu agsi ci yow nga xam. Te loolu mooy partagé bi ak ñuy tàppate live bi bu baax, live bi xam ne ku mu romb da nga ko diglu dëgg gi. Kon loolu maa ngi koy soññi mbokki muslim yépp. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, kontaan nañu, jërëjëf, am na solo, alhamdulilah. Non, tapotage moom am na solo parce que day tax ba ñoo xam ne jotuñ ci woon mën cee jot, te loolu it luy am solo lay nekk. Fadal, nuyu naa la.
Macha Allah. Sant Yàlla. Le dernier jour du Ramadan sera le mercredi. Sera le mercredi, incha Allah. Bergerie Damir Thioune, dafa mel ni gëj naa laa gis fan yi. 2500 Vision électronique, Alfurxaan, macha Allah, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Ah, Safir Maxu, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Mais heure bi jot na ba pare.
Dernier jour de Ramadan mercredi, kon jour le 19 kii, le 19 la ko lañuy wari.
Non, wari mooy lan?
Am na 18.
Wari mooy lan?
Ci dog.
Non, le Non, le mercredi suñu wooree ba ndogu, fa la koor gi yem.
Dañuy arrêté koor gi. Waaw, ok.
Maanaam ñun kay le 19 suñu yoon newu ca. Le 19 kay ñun duñu woor tey te ay korité gi yooyu du njàngaleem Yàlla. Ñun kay le 19 suñu ñun le 19 suñu yoon newu ca. Le 19 kay.
Le 19 ñun moom buñ xasee ba woori, buñ xasee ba naan ndox, ñoom pare nañ ci.
Waaw, maanaam pare nañ ci. Le 19 kay ku xëy da ngay ndékki, incha Allah.
Xëy ndekki, taal sa ceeb bi jël wala nga taal sa mbaxal.
Waaw kay, waaw kay. Les deux ayats qui décrivent le repentir. Non, Tawba, loolu wàllu tuub. Sourate 4, verset 17 18. Sourate 4, verset 17 18. Jëminaay, maa ngi lay nuyu. Soxnaa kii, soxnaa, loo wax noonu nga ne ida alamani wala loo wax foofu? Ana soxnaa sax, sa commentaire yi moom gis sax. Non, Latif Diaby, loolu def nañ ci live. Latif Diaby, xoolal live bi ñu def bërki démb, yaakaar naa ci laylatul xadri lañ ko def. Live bi ñu def vendredi, àjjuma. Waaw, live bi ñu def Friday, soo demee nga xool ko, di nga ko gis quoi, incha Allah. Soxna, ana yow sa commentaire boobu, soxna? Hal yajibu an tadam mubasharatan lis-salaat? Lan nga jublu? Addu'a boobu nga wax, al wudu nga bëggoon wax wala loo bëgg a wax, soxna? Commentaire dafa bari nag quoi. Bi soo li nga def noonu, répété ko ma xam ban baat nga bind noonu ci diggante bi. Jàpp, mën nga jàpp comme mën nga, su fekkee am soo amee possibilité dem jàpp ji, nga dem jàpp ji. Soo amee possibilité dem jàpp, mën nga tiim. Tiim ci surface bu set, surface bu laab nga koy defee. Gars yi, xam naa commentaire yi kii. Soxnaa, gisuma sa affaire bi, gis naa sa commentaire bi nga répété ko maintes fois. Dafa am benn baat boo fi indi, baat boobu lan nga ca jublu? Non, Abdullah, loolu mënul nekk, damay commencer noonu quoi. Non, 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 c'est pas xaram. Yow naan na sàll xoma. Parce que gars yi, tiim niñ koy defee: masaa sa xar kanam ak masaa sa loxo, masaa sa xar kanam ak masaa sa loxo. Maa ngi dem surat 5 verset 6, di nga ko gis quoi.
Non, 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 même soo jubluwul penku. Non, du laal pierre wala suuf. So Alxuraan tuddul pierre wala suuf. Li mu wax mooy saidan tayyiba, pàkk bu laab, une surface bu laab tout court. Ah, 22 26, c'est clair. Soo demee seetaan vidéo 27 sax di nga ko ca fekk. 22 26 kay, c'est clair. Wa iz bawwa'na li Ibrahima makaanal bayti an la tushrik bi shay'an wa tahhir bayti li taifina wal qaa'imina wa ruka'i sujud. Loolu kay, wax dëgg Yàlla, c'est clair, amul lu ci nit di leeral. Loolu da ngay dem nga liir ko rek, soo ko liiree di nga ko xam. Pas en détail, mais am na vidéo 39. Muxaddima Izziya, loolu du diine. Muxaddima Izziya, ma Muxaddimatul Izziya, loolu du diine. Loolu ay téere waa ngiiru ahlu sunna la. Loolu ça n'a rien à voir ak islam. Loolu ci sunnisme la nekk, nekk ci ngiiru imam Malik. Muxaddimatul Izziya, loolu du diine, loolu du islam. Muxaddimatul Izziya, xam nga lii laa doon wax démb, nee naa li ngay xamoo ko, nga ne xam nga ko, nga ba may ñëw fii di ma waxal ay Muxaddimatul Izziya quand même. Bàyyi li ngay def. Macha Allah, zanun. Moussa Anne, loolu dara nekku ci. Moussa Anne Fort Province, fan yii gëj naa laa gis. Aca gars yi, bismillah, on commence. Ah ok, waa ji, wax dëgg Yàlla, Muxaddimatul Izziya moom, wax dëgg Yàlla, ku ko bëgg a jàppee référence ci diine moom. Ah oui, c'est écrit dans le Coran. À chaque fois yaa ngi dégg ñu koy wax. Pape Malle, maa ngi lay nuyu. Wax dëgg Yàlla, mooy li ma doon wax démb quoi. Xam nga seen yenn ustaas yi yooyu dañuy wax quoi, dañuy wax ci wàllu diine, naan soo demee ci Risaala, ñii naan soo demee ci Xalil. C'est grave quoi. Ça veut dire que ay nit ñoo xam ne vraiment, maanaam ay téere yu ñeen jàngaloon ba ñu nekkee xale. Cheikh Makka, maa ngi lay nuyu. Maam yi ñoo xam ne ay biñ nekkee xale, téere yi ñu leen jàngaloon, ci téere yooyu la ñu yem, ba pare ñëw di wax du n'importe quoi. Yooyu moom moo nekk ci seen télé yi nii, seen comme oustaz yooyu noonu. Ah, ay risaala ngay dégg ñuy wax ak gradé ko, maanaam ay risaala ngay dégg ñuy wax ak ay yu kenn xamul. Non, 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 gradé ko, gradé ko. Koor ñi koy fay ñaar la: ku feebar ak ki nekk ci tukki. Maanaam koo xam ne nekkul ci situation yooyu dafa war a woor. Ku feebarul, nekkoo ci tukki, dangaa war a woor. Léegi nag, su fekkee ne yow Yàlla dalaa woorloo, wooroo, Yàlla fayloowu la. Moom ñim ko, moom ñi mu exempté la fayloo, ki feebar ak ki nekk ci tukki. Foofu la yem. Fati, yow laa doon tontu léegi, tontu naa la ci loolu. Demal vidéo 39, waxuma ci comme en entier complètement. Non, Ajara nee na ëmb feebar la. Ajara, yaa bind nit ñi, yaa moom diine ji, waxal lu la soob. Ñu tàmbali loo mel si. Ah, Ajara kay, wax dëgg Yàlla moom. Gars yi, mun ngeen dindi commentaire, dindi leen commentaire s'il vous plaît, ñu commencé. Abdoulaye, maa ngi gis keroog ngay laaj ay yaa juuj ak maa juuj. Da ngay kii, demal nga lii. Pourtant keroog sax sa binduma la ko ci live boobu bërki démb. Maa ngi la demal nga liir.
Fu ngeen nekkoon démb?
Malick, man ngay xoola.
Ma ne démb fu ngeen newoon?
Ah, yow nekk moon sa live démb, bërki démb quoi. Ça veut dire que démb la sax, du bërki démb.
Dama ne fu ngeen yemoon, fu ngeen yemoon laa, fu ngeen yemoon yàgg xarom.
Ah, atihullah wa atihu rasul. Ah d'accord. Non, non, bàyyil, dinaa la jox aaya, dinaa la jox aaya bi. Nu mu tudd waay, Abdoulaye Ba, yaa juuj ak maa juuj foofu la ñëw. Demal nga xool ko, ñëw na foofu ak ci surat 21, surat 18 ak surat 21, ci ñaari barab yooyu yaakaar naa la ñëw ci Alquran. Waaw, xatta ida futihat yaa juuj wa maa juuj, ak fële ci surat 18.
Ata bismillah, ñu commencé léegi. Suñu wax dëgg Yàlla, xaaral sax, maa ngi koy fàtte parce que nit ñi dañ may laaj lien yi may partagé, parce que des fois damay nekk ci waxtaan ba fàtte ko.
Comme tëj nañ ci, nañ leen tàppate live bi, ñu tàppate ko, tàppate ko ñun ñëpp rek. Ginnaaw tëj nañ commentaire yi, kenn ku nekk war ngaa mën a tàppate lu mat 100.
C'est ça, kii moom la koy wax Abdoulaye Ba, Pape Malé mu ngi koy bind fële, Yaajuuj ak Maajuuj, surat 18, lu commencé ci verset 94 ba verset 99, ak surat 21 verset 96. Donc mun nga dem vérifier loolu, Abdoulaye Ba. Yooyu nag, yooyu li ci des yow la, ah, yow yaay def effort de lire. Ouais, c'est ça. Malick, léegi démb ñu ngi woon ci surat, yaakaar naa loolu leer na léegi, mooy ñu commencé foofu def ko base, muy surat 3 verset 31 32, mu nekk base bi. Su ko defee après ñu soog a ma ñu def benn genre rappel, ñu def rappel bu ndaw, su ko defee après ñu soog a continuer, incha Allah.
Ok.
Surat 3 verset 31 32. Jërëjëf Abdou Khadir. Waaleykum salaam. Macha Allah, macha Allah. Mais Malick, gars yi nag français bi la ñuy soxla quoi. Ñoom dañuy wax ne bii ñu ne olof bi daa diis. C'est vrai tamit.
Ok, ma ñëw.
Parce que lii ñoo ngi ko jëlee ci traduction wu kële kooku tudd Cheikhouna Lo. Am na benn ku tudd Cheikhouna Lo, benn traduction mu defoon, moom lañ ko jëlee quoi.
Ok.
Traduction bi sax day manqué. Français bi su fekkee ne mën nañ ko. Waaw, borom jaxaw, c'est vrai, damay sonn, ah, même des fois damay wax sama baat bi mel ni di lii naju noonu. Damay sonn nag quoi, damay sonn, damay sonn trop. Xam nag wax ak concentré wu aussi, bëgg a concentré wu, am benn présence d'esprit bi tout le temps, sooy wax li ngay wax yépp nga bëgg ci conscient. Wax dëgg Yàlla, du lu yomb quoi. Coono la, parce que damay wax ne coono xalaat moo gën a rëy fuuf coono. Waaye yow nooy def bu mën a indi lii te gars yi ñoom ñu am problème yi ma yow Malick? Waaw, non, wala gars yi wax leen sa kii bi, wax leen sa application bi. Li Pape Malick dafa application bi laa doon wax, moom la fi Pape Malick doon affiche ay jamono. Nu mu tudd bii nii?
Bii ma xool xaar bi man yàgg na ci man de.
Alxuraan français la tudd, alxuraan français rek.
Waaw, léegi bii nii su ko gars yi mënee wut, parce que moom simple na te en plus am Waaw, te am na ay couleur aussi, affaire yooyu.
Naa leen ko envoyé. Si, naa leen ko envoyé.
Waaw, c'est ça, alxuraan en français.
Si.
Waaw, parce que beneen bi su dee comme Coran seul bi moom day indi traduction yu bari, moo tax lii di mën a nekk. Xam naa xorom fekkee yaa ngi seetaan, soo mënee après récupérer comme nu mu tuddati traduction bii nii, nga xam ne suñ C'est ça, nga xam ne suñ soxlaa ay ñaari verset yu toftaloo, da koy mën a indi directement, nit ñi mën ko lire benn yoon quoi.
Envoyé léegi.
Nga xam ne nit ñi ñoom seen bopp dinañ mën a lire bi ci kaw, lire bi ci suuf balaa ji ci yegg si. Aca, macha Allah, ñu commencé tey nag moom, même su fekkee ne sax incha Allah, même su fekkee ne par exemple def nañ bii nii, def nañ maanaam live bi, su wax ji matul tamit guddi gi incha Allah mën nañ ñëwaat, parce que démb moom ci dimanche bi loolu mënul nekk quoi. Waaw, mais sant Yàlla, ñu commencé. Xam nga démb ñu ngi woon ci li ñuy wax, bu leen fàtte, ñu ngi ci opération màbbal sunnisme. Maanaam gaa yi dañuy wut a xeex alxuraan ngir bëgg a saxal seen secte boobu ñu nekk, muy seen xaaj boobu ñu nekk. Ngay ñëw di leen wax li Yàlla wax, ñu mel ni ñuy fatt seeni nopp. Li Yàlla wax ci alxuraan: wa iza tutla alayhi ayatuna, mu ne walla mustakbiran ka an lam yasmaha. Suñuy tari ci moom suñu aaya yi, day dummoo yu rëylu, mel ni ku ko déggul. Ñoom nag ñu nekk ci loola. Suñuy tari ci ñoom aaya Yàlla yi, dañuy mel ni ñu ko déggut, dañuy rëylu mel ni ñu ko déggut. Li wax ne yasmau, wax na waylun li kulli affaakin athim. Boobu mu ngi nekk ci wa ida tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaha ka anna fi uznayhi waqran. Boobu mu ngi nekk ci surat 31 verset 7, muy surat Luqman. Waylun li kulli affaakin athim yasmau ayatillahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka an lam yasmaha fa bashirhu bi adabin alim. Boobu it mu ngi nekk ci surat 45 verset 7 ak verset 8. Loolu fan yi rek ñu ngi ci doon ñëw ci live bi. Gars yi nag ci système boobu lañ nekk. Li Yàlla wax nag yonent bi lam ko waxoon mooy fala tutihil kaafirina wa jaahidhum bihi jihaadan kabira. Bul topp ñi nga xam ne dañuy weddi, te na nga xeex ak ñoom. Waaw, xeex pa xeexu reyante, na nga jihaad ak ñoom ci alquran jihaad ju rëy. Wa jaahidhum bihi jihaadan kabira, na nga jihaad ak ñoom ci alquran jihaad ju rëy. Ndigal loolu moo fi des. Ay dem xeex nii naan ay islam, non, non, non. Jihaad ji, jihaad avec des arguments la, jihaad avec des preuves. Doo sosal kenn, maanaam doo sos, doo wax, doo dugg ci vie privée kenn comme ñoom niñ koy defee. Du am benn animosité. Da ngay wax avec des preuves. Preuves yi ñooy ñëw di dajji la ñuy wax te du dëgg. Nga xam ne li Yàlla wax ne xul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Nga xam ne dëgg mooy ñëw di naax saayal neen. Neen ga ñuy wut a tabax te ñu tabaxoon ko bu yàgg, mu saxoon fi, ñu jàngaloon ko suñuy maam ak suñuy baay. Neen googu dara du ko nasaxal lu dul dëggug Yàlla. Bépp neen gu fi mës a nekk, nit ñi jàppee ko diine, dara du ko fi jële lu dul dëggug Yàlla ci. Te waxoon naa ku dem ci vidéo yi may def depuis ay 2017, 2018, di nga fekk ba koy wax li Yàlla waxoon yonent bi ci surat 22 verset 52: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiin Illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu llahu ma yulqi shaytaan summa yuxkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim. Yàlla mu ne yonent bi, ci dëgg-dëgg yebaluñ ci lu la jiitu bennub ndaw, waxuma laa koo xam ne dañu koo xibaar, comme li ñuy wax ku ñu solo, lu dul ne su ñëwee jottali li muy jottali ba noppi, seytaane da cay dugal ay mbiram. Waaye mu ne Yàlla dana nasaxal la ca seytaane dugal. Mu teg ci ne summa yuxkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim. Ba wax ja fa mu dem ba yem ba ci surat 22 verset 55. Ay verset yu ama am solo la, muy surat 22 lu commencé aaya 52 ba aaya 55. Loolu it moom la Alquran di leeral. Ku dem ba tey ci surat 6, lu commencé verset 112 ba verset 116, 117, c'est ça. Lu commencé surat 6 verset 112 ba verset 117, surat 22 verset 52 ba verset 55. Ku fa dem loolu dina leer. Du waxtaan mi, xam naa dinañ ci ñëw ci kanam incha Allah. Am na pas tey, mais ci fan yi incha Allah, xëy na balaa koor gi di jeex, ndax lii sa yàgg nañ cee wax. Laay bi ñuy def vendredi wax nañ ci. Li wax sous-titre bi, opération bi mooy màbbal sunnisme. Sous-titre bi mooy les errements coraniques sunnites. Sunnites yi dañuy faral di dugg ci Alquran, di ñëw di jël ay dogitu aaya, ay fragment de verset, di ko jël di ko sànni nit ñi ngir bëgg a saxal seen sunna si. Te bu leen fàttee, kem ni ma ko waxee, waa ahlu sunna wal jamaa dañoo am ñoom seen sunna, waa ahlu shia dañoo am ñoom it seen sunna. Nga xam ne kuréel gii dañoo am seen yëfu bopp, seen sunnaay bopp, kuréel gee am seen sunnaay bopp. Waaye ku dem ci Alquran doo fa fekk Yàlla di wax sunnatu rasul, doo fa fekk Yàlla di wax sunnatu nabi. Amul ci Alquran. Sunnatu rasul amul ci Alquran, sunnatu nabi amul ci Alquran. Sunnaay ku ñu yónni, muy la sunna du messager, amul ci Alquran. La sunna du prophète amul ci Alquran. Lii tamit c'est clair, ah. Te lii depuis des années maa ngi koy wax. Te bàyyi leen xel na it def naa ay débat contradictoire ci ñoo xam ne ay suufi lañ ak ñoo xam ne ay salafiste lañ. Yépp mu ngi ci chaîne bi YouTube. Lan mooy titre bi? Lan mooy thème bi? Lan mooy delluwaayu diine? Ndax Alquran kese la wala ndax Alquran ak leneen la? Ma leen di wax depuis des années ne leen àdduna du yàgg ba kenn ci yéen indi benn aaya buy saxal seen sunna si. Xanaa lu amee noonu solo, nit ñi gëm ko, ñu jàngaloon ko suñuy maam, suñuy maam wëy ci wax ca ay wax yooyu yépp mu nekk fi ba léegi. Ñu ne leen loolu du ngeen mës a am benn aaya bu ko saxal ci Alxuraan. Boobaak léegi mënuñoo fexe ba indi benn aaya. Léegi lan la ñuy wax? Waaw, dañ naan waa ah moom daal lu mën a xew, Yàlla moo ne atiihu llaha wa atiihu rasul. Wala ñu tëb ne la moom daal lu mën a xew, Yàlla moo ne wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Suñ demee ba amatuñ pexe, da ngay dégg ñu naan la waaw, da ngay dégg ñu naan la waaw, ba Alxuraan yonent bi moo koy leeral, ndax Yàlla moo ne wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Xam nga jox naa ñetti exemple. Ñetti exemple yi yëpp dañuy fragmenté ay waxu Yàlla pour mën koo wax. Atiihu llah wa atiihu rasul, Yàlla du ca yem jamais. Amul benn aaya boo xam ne da ngay dem ci Alquran ba Alquran mat boo xam ne atiihu llaha wa atiihu rasul mooy aaya bi. Aaya boo xam ne noonu rek la sol, atiihu llaha wa atiihu rasul mu nekk aaya, amul ci Alquran. Aaya boo xam ne lépp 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 atiihu llaha wa atiihu rasul la, loolu amul ci Alquran ba Alquran mat. Amul benn aaya ci Alquran it boo xam ne dafa ñëw wax ne wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu mu nekkub aaya. Amul, amul ci Alquran. Lii amul ci aaya, amul ci Alquran. Amul it benn aaya ci Alquran boo xam ne dafa ñëw wax ne wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim.
Wa laallahum yatafakkarun, même soo ko jeexalee, amul benn aaya boo xam ne wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim fa la commencé. Amul ci Alquran, amul, amul, amul. Yépp c'est des fragments. Fragments yooyu la ñuy jël nag di ko sànni nit ñi. Nit ñi jàpp ne ñii xam-xam la ñuy wax te waxuñ tous. Waxoon naa leen depuis des années, ay 2017, 2018, 2018 surtout, dama ci daan insister. May leen ahlu sunna wal jamaa, seenum njàngale lépp c'est de la manipulation. Lépp nag laa, c'est de la manipulation. Lii na xoolal, ku gëstuwul du ko xam. Maanaam ku bàyyiwul Alquran, nga xam, maanaam ku bàyyiwul xel Alquran, da ngay bàyyi xel Alquran. Soo bàyyi xel Alquran, lépp day leer. Waaye waxuma sax nga bàyyi xel Alquran, déedéet. Soo demee ñoom ci seeni propre téere, nga dem di ko liir, da ngay gis ne seen njàngale yépp contradiction la. Dama daan wax bu njëkk ba ne waa ahlu sunna wal jamaa, soo leen bëggee weddi, soxlawul sa ngay dem ci Alquran, demal ci seeni téere rek. Benn téere képp mooy ñëw jàngal la une chose, ci biir téere ba moo lay waxaat le contraire. Benn téere. Wa gars yi c'est comme maa koy wax dem, ñi ñëw naan waaw, kii waxul dëgg, kii moo dàq nangam Sénégal, wax ay baatu fen wala nangam wala nangam. Nee nañ man quoi, nee nañ man damay fen, kii moo dàq fen Sénégal, kii day fen, kii day nangam. Li ma waxoon keroog, la ma laajoon waa ji: est-ce que s'il te plaît mën nga maa wax ci, mën nga maa wan ci benn vidéo wala benn audio boo xam ne wax naa ca loo xam ne fen la? Su mooyee nettali ñoom seeni fen, maanaam fen yi ñu fen ci seen téere yi, su mooyee nettali di wane fen yi ñu fen ci seen téere yi, di ko fenal Yàlla ak di ko fenal yonent bi. Waaye man sama bopp, man ma ñëw toog fen, ma ne ko: s'il te plaît, damaa bëggoon nga wan ma benn vidéo wala benn audio, nga génneel ma ko rek boo xam ne dama caa fen. Te loolu nag, je défie quiconque. Adduna du yàgg ba kenn génneel ma sama benn vidéo wala benn audio bu mu mës a def boo xam ne dama caa fen ci wax yi nii. Adduna du yàgg ba nit indi ko, du mës a am. Ndax man problème bi mooy diine, calculé wu ma ci sama bopp, sóoru ma ci sama bopp. Li leen daan wax sax mooy liñ leen jàngal moo nekk ay fen. Baatu wolof la nag, ay fen lañu leen jàngal. Ngeen nekk ci loolu, ñu moom lañ jàngaloon suñuy maam, jàngal ko suñuy baay, ñu jàngal ñu ko ñun. Ñu jàng loolu, dem ba jàppee loolu diine. Ma ñëw indi li Yàlla wax avec des preuves et des références vérifiables par tout le monde, ma jox leen ko. Mu ñëw di weddi fen yuñ ñu jàngaloon, te fekk na ñun gëmoon nañ fen ya ba pare. Léegi ki la indil liy weddi fen yi, yow kooku ngay wax ne mooy fenkat bi. Waaye problème dafa am. Su fekkoon ne fenkat bi ay waxu boppam la lay wax, su boobaa nga mën a wax ne kii fenkat la. Waaye kii day ñëw ne lay ñun lii lañ ñu jàngaloon, te lii ñu ñu jàngaloon Yàlla da koo weddi ci téeréem, preuve baa ngi nii, ñëpp mën koo vérifier. Ñu ne léegi yow mii ñëw di wax li Yàlla wax, di joxe preuve, yow yaa daa fen ci réew mi yow. Léegi ñu leen laaj benn preuve bu fen, audio wala vidéo, du ñëw. Te teewul da ngeen ko ne naan day fen, day nangam, day nangam, day nangam. Si yéen a ngi gis bu baax. Du yéen a ngi gis bu baax. Mbir mi noonu la demee. Léegi nag seen fen yooyu, incha Allah, dinaa ko exposer. Ça veut dire que ni ngeen di demee ci Alxuraan di fragmenter aaya Yàlla yi ngir bëgg caa saxal ay kàcc, loolu incha Allah, loolu si lii yëpp sa defoon naa ko depuis des années, mais dinaa ko defaat nii bu gën a yaatu, gën a leer, comme noonu ñu waxee démb ci atiihu llah wa atiihu rasul, ba ku mën a doon ku ne mën koo gis, xam ko, ba nga xam ne xale bu ndaw sax su ko dégloo, su paree loo ko tegal ci yooyu mu dajji ko clairement et facilement et simplement. Képp koo xam ne ci dangaa bokk ci kuréel yooyu te Yàlla dogal ci yow nga nam ma jëriñu, yow di nga jug jëm ca loola.
Te ngeen bàyyi xel ne wax yooyu ngeen wax, kii moo dàq fen Sénégal, kii dafa réer, kii yéefar la, kii nangam. Wax dëgg Yàlla, su ngeen ma ko xel doon ci kaas it, ma naan ko, yëngalu ma. Fekk wuutewu maak li Yàlla di jàngale, aw ma benn problème ci li ngeen di wax. Wax dëgg Yàlla, personnellement aw ma ci benn problème. Léegi on avance, incha Allah. Ah, mu ngi noonu, macha Allah. Loo mel sax maam ay kàcc suñ koy wax di ko répéter, su yàggee day dem ba mel ni dëgg la. Effectivement noonu la demee, effectivement noonu la demee. Ok, waaye nag sant Yàlla bi nga xam ne Yàlla téere mu ngi fi, moo koy sàmmal boppam. Lu fi nekkoon te du dëgg rek, dina ko exposé ba mu clair, te Yàllaa koy exposé ba mu clair ci téere. Te li gën a doy waar sax, loolu dinañ ko gis. Maam Yàlla day mel ni day maanaam gars yi doxalin yi ñuy, parce que tamit bàyyi leen xel ne sos yi tàmbalewul ginnaaw yonent bi. Loolu dinañ ci ñëw suñu yeggee ci aaya boobu ñuy wax wa ma aataakum rasulu fa xuzu. Am na beneen aaya bu ci Yàlla wax, bu Yàlla wax, boo xam ne mooy ñëw di la leeralal exactement ni nga xamee ne waa ahlu sunna ak yenn gars yi, yenn kuréel yi, ni nga xam ne noonu la ñuy doxee ci yenn mbir yi. Boobu mu ngi nekk ci surat 5 verset 35. Aaya boobu soo ko liiree, dalay leeralal exactement li gars yi di def. Même damay wax ne terme yi ñuy utiliser, terme sunna, terme hadis, naan ay sunnaay yonent bi, naan hadis yu yonent bi, damay wax ne sax ñoom dañoo amul sens, parce que Yàlla dafa dogal ces termes là mi sunna, Yàlla da koy tudd ci Alquran: sunnatallahi fi alladina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Li ma wax sànq ne sunnaay Muhammad, sunnaay yonent bi, sunnaay ku ñu soloo amul ci Alquran. Sunnaay Muhammad amul, sunnaay rasul mooy sunnatu comme ni ar rasul muy le messager amul ci Alquran, sunnatu nabi amul ci Alquran. Hadis, Yàlla lu mu wax? Allahu nazzala ahsana al hadisi. Ba pare sax laaj fa bi ay hadisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun, ak fa bi ay hadisin baadahu yuminuun. Yii yëpp Alquran da koy wax, mu nekk lu leer. Ça veut dire que ñoom termes yi ñu utiliser sax, Yàlla moom da ko utiliser moom ba noppi ci boppam. C'est que loolu moo grave en réalité, loolu moo grave. Ñoom wax yi ñuy wax dafa fekk Yàlla wax ci ba pare, ñoom ñu ñëw jël les mêmes mots di ko utiliser ci leneen. Léegi nag transmettre loolu, tasaare ko ci àdduna bi, propager ko, mu traversé ay siècle. Soo ñëwee di wax ci loolu, di joxe les références, ñu ne non, yow da nga réer. Te képp ku dem ci seeni téere ngay gëstu, Yàlla xam na ne yow bic vert ngay yor. Benn téere xa da ngay dem ci benn téere, téere Buxaari rek da nga ciy dem, mu wax la une chose et son contraire, te yépp suy wax yonent bi la cay tudd ab nettali. Te xoolal li Yàlla wax ci Alquran: inna alladina kafaru bi zikri lamma jaahum wa innahu la kitaabun aziz laa yaatihi lbaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Ndax Yàlla mu ne téere bi neen du ko dikkee kanam, du ko dikkee ginnaaw. Ñoom nag ñu am seeni téere naan la non, c'est vrai que bii nii wérul, waaye bii wér na, bii moom diw wéral na ko wala nanga. Te Yàlla nee na téereem moom neen du ko dikkee kanam, du ko dikkee ginnaaw. Ndax lan? Tanzilun min hakimin hamid. Ndax ca kam bàyyi ko. Moo tax mu wax ne afalaa yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Yàlla yi yëpp da cee wax mu leer nàññ ci Alquran, kenn ku ci ne mën koo xam. Mais incha Allah dinañ leen teggil pièce par pièce. Ñi yor seeni xawma pokoné lañ koy wax, ñi yor seeni caterpillar, ñi yor seeni marteau piqueur, ñii seeni marteau, lépp ñu dajji kàcc yi, màbbal ko tabax bi. Li Yàlla wax naan xadd makara alladina min qablihim fa ata Allahu bunyaanahum min alxawaahidi fa xarra alayhim saqfu min fawqihim wa ataahum al azab min xaysu laa yashurun. Yàlla di wax ne ñi leen jiitu doon nañ pexe, waaye Yàlla day dikkee seen tabax ba ci ponk yi, ba xëdd ba mooy rooftop bi, mooy toit bi màbb ca seen kaw.
Mbugal ma dikkal leen ci foo xam ne duñu ko yëg. Jamonoy dëgg lañ toll, seen yooyu yëpp ci suuf la jëm, incha Allah. Te fépp la nag de, ñëpp a ngi koy wax fépp, waaw, fépp, waaw. Aca bismillah, on avance. Fan yi maa ngi gis sax benn waaye ma commencé noonu comme na ma defoon démb, indil leen nit koo xam ne moom it démb indil naa leen benn sunnit. Moom ci boppam lan la saxal? Moom ci boppam day saxal ne, xaaral ma xool, démb indil naa leen benn sunnit, moom ci boppam saxal na ne ñoom ci ay xaaj lañ nekk, te depuis des années ñoo ngi koy wax, ñuy jéem a siisee ko bañ. Waaw, ba commencé foofu, am na ku ma gis fan yi muy waxtu lu ñu mel, di wax ne seen yii yëpp day jeex. Kooku sax moom wahhabisme la doon wax, moom ci loolu la doon wax quoi. Mu ne loolu mooy loolu mu ngi jeex. Xaw ma ndax enregistré naa vidéo boobu wala enregistré wu ma ko, mais waa jooju moom ci loolu la doon wax.
Gisoo ndaw si bokk ci ñoom te Maodo invité ko di dajji seen kii bi, seen rajaan bi.
Waaw, kooku Kooku chiite la.
Saa yi moom la ñuy tëb. Non, femme bi déedéet, femme bi kii la.
Non, chiite.
Moustarchidina yi la, ci ñoom la bokk, ci ñoom.
Déedéet kay, ma foogoon ne chiite la.
Maodo ko invité semaine bi.
Non, gis naa Gis naa femme bi, man damaa foogoon ne chiite la quoi.
Non, femme bi kay ci ñoom la bokk.
Ah, ab chiite laa ko tegoon.
Waaye kay dañoo jëfaru ci moom, nañ li tax Maodo di invité ñooñu ñuy ñëw di dajji xas, di dajji xaddis yi.
Waa jooju, waa ji vidéo am gisuma ko, mais su ma ko gisaa, non, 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 dama ko kii, dama ko xuma republier, xuma boobu dama ko republier, c'est vrai. Waaw, ma xool republication, je sais pas sax fan lay nekk. Non, non, bokk boobu dama ko republier, je crois bien, boobu dama ko republier. Waaw, kay, waajaa ngi nii, déglu leen moom li muy wax.
Que ce soit sur Internet, que ce soit les. En ce moment, le wahhabisme est en train de couler, hein. Que ce soit sur Internet, que ce soit les Saoudiens, de moins en moins, ils soutiennent le wahhabisme. Bientôt, en France, tu n'auras plus aucune subvention des Saoudiens. Tu vas voir comment tout le monde change de veste. Ah mais non, mais en fait, nous, oui, on est d'accord avec les Malikites. Là, ils sont de moins en moins virulents sur Internet maintenant. Et c'est réel, Ben Saoud, qui est le prince héritier, là, lui, ça fait plusieurs années qu'il veut arrêter le wahhabisme. Et là, il leur a donné une échéance d'un an, et au bout d'un an, ce sera terminé. Même moi, quand je suis parti à la Mecque dernièrement, là, je les vois plus quasiment, les wahhabites, c'est plus comme avant.
Yaa ngi dégg?
De moins en moins, ils t'embêtent.
Mu ne wahhabisme mu ngi kuule.
En ce moment, le wahhabisme est en train de couler, hein. Que ce soit sur Internet, que ce soit les Saoudiens, de moins en moins, ils soutiennent le wahhabisme. Bientôt, en France, tu n'auras plus aucune subvention des Saoudiens. Tu vas voir comment tout le monde change de veste. Ah mais non, mais en fait, nous, oui, on est d'accord avec les Malikites. Là, ils sont de moins en moins virulents sur Internet maintenant. Et c'est réel, Ben Saoud, qui est le prince héritier, là, lui, ça fait plusieurs années qu'il veut arrêter le wahhabisme. Et là, il leur a donné une échéance.
Kii Malick loo mel si mii nee na kooku ci chia yi la bokk. Nee na day jàngale quoi, nee na chia la, nee na ndaw su, parce que man loolu laa xalaatoon sax, chia la, parce que ñoom ñooy wax yooyu quoi, parce que ni mu doon dàqee suy dàq tamxarit rek, tamxarit.
Non, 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 moom mi ngi gërëm foofu Moustapha Sy sax.
Non, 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 maam, non, gërëm ko maam te teewul mu doon chia, parce que moom dama ko dégg muy weddi tamxarit, chia yi ñooy weddi tamxarit. Te même kii loo mel si wax na sax fi muy jàngale, nee na mo yaakaar naa benn université bu tudd Al Moustapha sa nekku chia yi ñoo ko moom. Nee na oustaz la foofu quoi, day jàngale foofu. Waaw, nee na ci chia yi la bokk. Waaw, nee na foofu la bokk quoi, nee na ci chia yi la bokk. Léegi bii nañu dégg, kii nee na wahabisme, kii nee na waaw, kii nee na wahabisme mu ngi kuule foofu en France ak fu mu mën a nekk. Léegi jamonoy dëgg lañ toll, ku xamul rek yaay sonal sa bopp, nekk fii di tëbaka dal. On avance, incha Allah. Léegi ñu ngi woon ci atihullah wa atihu rasul.
Atihu llah wa atihu rasul. Ah, macha Allah, loo mel si moom nee na xam na ko sax moom. Macha Allah. Sunnata man xadd arsalna xablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina taxwila. Léegi nag sëñ Mbay, lan mooy sunnata man xadd arsalna? Mooy wa in kaadu la yaftinuunaka, ci aaya 73 bi, foofu la wax ji commencé ba yegsi ci sunnata man xadd arsalna. Yaakaar naa mooy aaya 77 bi. Noonu la demee, sëñ Mbay. Macha Allah, maa ngi lay nuyu, jërëjëf. Démb ñu ngi woon ci xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurun rahim. Mu teg ci ne xul atihu llaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Ngir lan? Ngir ngeen ràññee ñaari baat yi, baatu topp ak baatu déggal, mais baatu suivre ak baatu obéir. Ittabihu suñ ko waxee mooy topp leen, mooy suivez. Atihu suñ ko waxee mooy obéir leen. Te yooyu yépp suñ koy wax ci kiy dund lañ koy wax, duñ ko wax ci ku dee. Yooyu yépp suñ koy wax ci kiy dund lañ koy wax, duñ ko wax ci ku dee. Ndax kooku doon dund dañ koy wax xul, waxal. Mu jàkkaarloog ña mu jàkkaarloog na leen su fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma man, Yàlla bëgg leen, jéggal leen seen bàkkaar. Ma ne léegi moom mi doon wax topp leen ma man mooy kan? Du Muhammad en tant que Muhammad, la personne de Muhammad, déedéet. Nekkul Muhammad en tant que nabi, déedéet. Muhammad en tant que rasoul, mooy en tant que transmetteur, moom la Yàlla doon wax. Muhammad en tant que transmetteur, il est où maintenant? Bàyyi ko na fi depuis bu yàgg. Moo taxoon ñu indil leen surat 3 verset 144, wa ma Muhammadun illa rasulun. Yàlla su waxee Muhammad du lu dul ndaw, su ne Muhammad du lu dul ndaw, kon yow sa bopp da ngay xam Muhammad du lu dul ndaw. Kon léegi ndaw lu ko war, Yàlla moo koy wax. Wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer. Yàlla yemut ci wax ko rek, mais da leen sax laaj. Su ngeen demee surat 16 verset 35, wa qaala alladina ashraku law shaa Allahu ma abadna min dunihi min cheyin nahnu wala abauna wala xaramna min dunihi min cheyin kadhalika faala alladina min qablihim fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Yàlla mooy laaj ci fin wu aaya ba, ndax ndaw yi, xam nga fee dane wa ma Muhammadun illa rasulun, Muhammad du lu dul ndaw. Mu teg ci ne xadd xalat min xablihi rusulu, te lu ko jiitu am na ndaw yu wëy. Moom ndaw la te am na ndaw yu ko jiitu. La doon mission wam moom mooy mission wu ña ko jiitu, moo doon mission wu ña ko jiitu. Moo tax Yàlla bi muy laaj ci surat 16 verset 35, ndaw yi pluriel lay utiliser, fa hal ala rusuli, ndax ndaw yi dafa am lu leen war lu dul jottali bu leer? Ndax ndaw yi, te yonent bi ci ndaw yi la bokk. Yéen a ngi dégg? Pour léegi kenn ku ci ne xam baatu atihu ak baatu ittabihu. Soo xamee baatu atihu, xam baatu at ba pare nga xam baatu ittabihu, bépp aaya boo xam ne kem niñ ko kem, képp ku déglu waxtaanu démb wi, képp koo xam ne ku mën a doon ku ne, képp ku mën a doon ku ne, waxtaanu démb boobu su leeree ci yow, bépp aaya buñ la indil bu indi atihullaha wa atihu rasula wala atihullaha wa rasulahu, lum ci mën a doon dangay xam lim doon, ndax jottalikat bi la Yàlla waxal. Lan lay jottali? Kàddu Yàlla. Moom mi ko doon jottali léegi anamu? Moom nekkatu fi. Lañ ko doon jottali loo moom léegi anamu? Loolu mu ngi fi. Moom jottalikat bi nekkatu fi, waaye lañ ko doon jottali loo mu ngi fi. Gars yi, xam naa suñ gënee mën a tapoter, xëy na yenn gars yi dañuy ñëw di sànni xeer peut-être laa xalaat.
Su ngeen gënee mën a tapoter, s'il vous plaît, seen affaire boobu ñëw na foofu ci TikTok bi. Ñi nekk ci YouTube bi aussi, s'il vous plaît, ñi fi nekk yépp, kenn ku ci ne su mënee aimer maanaam live bi dina am solo, ak ñi nekk ci Facebook bi aussi. Macha Allah, sant Yàlla. Léegi bàyyi leen xel. La taxoon ñu yónni ko mu ngi fi ba tey. Moom mañ yónni woon nit la. Yàlla dogal na moom dee na, nekkatu fi. Kon nit ki su fekkee da ngaa bëgg Yàlla bëgg la ci jamono bii ñu toll te moom nekkatu fi, te Yàlla waxloo woon ko ca ba muy dund, xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabihuni yuhbibkumullah. Su fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma, Yàlla bëgg leen, te moom nekkatu fi. Te moom moomu mooy kan? Mooy ar rasul. Xul atihu llaha war rasula. Moom lañ waxoon ne ko waxal ne déggal leen Yàlla ak ndaw li. Fa in tawallaw, su ngeen ko wanee ginnaaw, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Lii sax mooy leeral ana ñan ñooy yéefaru jamono ji. Da koy leeral. Qul atihu llaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Yonent bi ba muy dund, moom moo doon ndaw li jàkkaarloog nit ñi di wax ak ñoom, di leen jottali kàddu Yàlla kem nam koy waxee. Wa iza tutla alayhim ayatuna bayinatin, surat 10 verset 15. S'il vous plaît, ñiy déglu ñëpp nañuy jël note, maanaam ci référence yi, mën di ko vérifier seen bopp. Nañuy jël note lépp, suñ paree ñu vérifier ko seen bopp. Lépp lu ñu wax, c'est vérifiable. Lu mu ci mën a doon, c'est vérifiable. Yéen a ngi dégg bu baax. Ci waxtu wi mën nañ xam ana kan mooy yéefar bi ak ku ko doonut. Su fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Ki doon wax loolu nekkatu fi, waaye la taxoon ñu ko doon waxloo, nga xam ne wax jooju muy wax sax, su fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma, Yàlla bëgg leen, wax jooju fa mu nekk ba tey mu ngi fi, waaye moom ma ko doon wax moom en personne nekkatu fi. Su fekkoon ne mu ngi dund, dañ koy topp moom ngir lan? Ngir mu jottali ñu kàddu gi Yàlla gi nga xam ne soo ko toppee ci la lay Yàlla yow di bëgg yow. Léegi moom nekkatu fi ba mën la koo jottali, waaye lam la doon jottali moom mu ngi fi ba tey. Soo bëggee Yàlla bëgg la, looy topp? Soo bëggee Yàlla bëgg la, lan ngay topp? Lañ ko doon jottali loo, lañ ko doon jottali loo anamu mooy li ñuy waxtaanee. Waaye xoolal fii jamono toll. Loolu doon naa ko wax ay 2017 ci tarixa bañ bokkoon. Damay wax ne même ñoom ka ñuy wax ne moom lañ gëm, jamono yi ñu toll sax, soo ñëwee di wax la mu jàngale, dañ lay mere yow, dañ naan la yow gëmoo ko, parce que la mu doon jàngale arrangé wu leen ci ñu ci ëpp. Yàlla yi foofu la mbir yi nekk. Nit ñi dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, soo leen indilee li Yàlla wax, ñooy la yow yéefar nga. Maanaam yéefar bi mooy wax li Yàlla wax. Nga ñëw indil leen, wax leen li Yàlla wax, ñooy la yow da nga réer. Kon waxu Yàlla bi nga xam ne Yàlla moo saxal na mooy ak gindeem, Allahu nazzala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluduhum wa xulubuhum ila zikrillah. Mu ne zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Lii mooy gindig Yàlla ki nga xam ne moo ciy gindi ku ko soob. Ñun Yàlla gindi ñu ci ñun, ñu ne ñu yéen da ngeen a réer yéen. Ñoom ñu topp yeneen i wax, ñoom ñoo ñi gindeeku, maanaam ñoom ñu dummóoyu risaala bañ joxoon yonent bi, ba Yàlla di wax na xul atihu llaha war rasula, mu ne ko waxal déggal leen Yàlla ak ndaw li, obéissez à Allah et au messager. Te messager bi nekkatu fi, mais le message est toujours là. Ñu ne la léegi yow mi topp message boobu da ngaa réer yow, maanaam yow yéefar nga, yow mi topp message bi yéefar nga. Ñoom ñu dummóoyu message bi dem xooli leneen, ñoom ñooy ñi gëm. Te xul atihu llaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Ar rasul nekkatu fi, waaye ar risaala ba ka taxoon a doon rasul mu ngi fi ba tey. Nga leen koy wax, ñu koy wan ginnaaw. Kon léegi kan mooy yéefar bu clair, bu amul sikki sàkka coraniquement ci li Yàlla jàngal? Kan mooy yéefar?
Mooy ñiy dummóoyu risaala bi taxoon a doon yonentu bi rasul, ñiy dummóoyu kàddu Yàlla yi, ñooñu ñooy yéefar yi. Mu nekk lu clair, lu vérifiable par tout le monde. Lu mu ci mën a doon ay preuve la. Aaya baa ngi nii ci TikTok bi, ñëpp jàkkaarloo moom. Sourate 3 verset 31 32. Ñi nekk ci YouTube am nañ possibilité dem vérifier, ñi nekk Facebook am nañ possibilité dem vérifier. Donc c'est très clair. Kon léegi xam ngeen lan mooy atihu, xam ngeen lan mooy ittabihu. Xam ngeen Yàlla su waxee ittabihu kan lay waxal? Waxut ak waxul ittabihu Muhammad jëmm ji, waxul loolu. Waxul ittabihu annabi, waxul loolu. Ittabihu su ko waxee ci kan la jëm? Ar rasul. Su waxee tamit atihu, atihu jëmul ci Muhammad, atihu jëmul ci annabi, atihu ci kan la jëm? Ar rasul. Kon Yàlla su waxee topp leen jëmul ci jëmmi Muhammad ji, su waxee topp leen jëmul ci ki ñu xibaar mooy ki ñu soloo, déedéet. Su waxee topp leen kan la ci jublu? Ndaw li mooy kañu yónni. Su waxee léegi atihu, su waxee déggal leen, waxul Muhammad jëmm ja. Su waxee déggal leen, waxul kañu soloo di annabi. Su waxee déggal leen kan la ci jublu? Kañu yónni. Kon lii c'est clair. Te su waxee kañu yónni ca ba muy dund, ci la nit mën a jëfe ndigal loola moom ca moom ar rasul ba muy dund, ci la nit mën a jëfe ndigal loola. Bi mu fi nekkatul, la ko taxoon a doon rasul di risaala bi moo fi des. Mooy li may wax ne wàccoog alxuraan moo fi des, mais alxuraan wàcc na ba noppi. Ko ay wàccee kaamil nangam nangam xeet yi, non non, alxuraan wàcc na, kaamil wàcc na pare, da ngeen ko mën a wàcce waat. Fu ngeen koy fekk ba di ko fa jëlee yëpp, fu ngeen koy fekk ba di ko wàccee? Wàccoog moom moo ca des, mooy la ca Yàlla wax, loolu ngay mettre en pratique, loolu mooy li lay jëriñ. Te loolu sénégalais yi suñ ci nekkoon, doxalin yii ñu yor duñ ko yor, doxalin yii ñu yor nii duñ ko yor. Yaakaar naa kon lii c'est clair. Léegi nag dañuy ñëw, Yàlla moom moo wax, xam nga nee na ati dalay wax atihu atihu atihu. Lan lay toppaloo? Ar rasul. Yàlla moo lay wax rasul ana lan mooy maanaam rasul ana moom lan mooy mission wam. Loolu Yàlla moo koy wax. Malick, ñëwal ci surat 64 verset 12, 64 12.
Ok.
Ñëw na, macha Allah. Mu ne muy suratu Taxaabun pour ñi nekk ci YouTube, Facebook. Surat, ngeen dem ci surat 64 verset 12. Lan la fa Yàlla wax? Wa atiihu llaha wa atiihu rasula fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al balaagul mubin. Te mu ne déggal leen Yàlla te déggal ndaw li. Su ngeen dummóoyoo nag, su ngeen dummóoyoo nag, nga xam ne ñi muy waxal ñu teew lañ. Te ngeen mu ne déggal leen Yàlla mooy obéissez à Allah et obéissez au messager.
Xam nga gisoo Yàlla ba mën ko obéir. Yàlla lim lay wax foo koy jote? À travers le messager, à travers son message délivré par le messager. Ci ngay xam naka ngay obéir Yàlla. Yàlla ay ndigalam ak ay tereem foo koy fekk? Ci téere bi. Nooy obéir Yàlla sans téere bi? C'est impossible. Nooy obéir Yàlla sans téere bi? Te téere bi nit ki moo taxaw di la ko jottali. Léegi ki taxaw di la ko jottali, lam lay jottali, obéissance boobu mooy moom yaa ngi koy obéir, yaa ngi obéir Yàlla à travers son messager. Ma li may wax ne maanaam yonent lantinoor la, lantinoor bu Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy wax ay jamono naan waaw Cheikh Mbacke Sakho day tuutul yonent bi ndax moom day assimiler yonent bi ak lantinoor. May leen gars yi, lantinoor bi nga jëndee ca marché ba di ca jaayale sa diw ak lantinoor bi Yàlla moom ngeen di tëkkale. Lantinoor bi Yàlla, Yàlla tànn nit ne ko sama kàddu ci yow laa koy jaarale. Waa honneur mën na ëpp loolu yéen, honneur mën na ko ëpp. Yow mi xeeb loolu yaa baadoo la, yow mi ko xeeb yaa baadoo la, yow mi ko xeeb yaa, yow yaa xeeb loo xamul. Honneur yow xanaa yow da ngay gis ay nit ñi seen kilifa yii nii sax nga toog, maanaam kilifa gi na ak mooy seen tappale yooyu rek. Li may wax yow kaay jottali ko, su ko defee bu ñëw ma su waxee sëñ bi ne waaw kii man damaa wax ne mu ne ah sëñ bi nee na, su paree naan ah gars yi ah tey de moom sëñ bi man la jottali loo. Seen imposteur yi rek ngeen di ndamoo di leen xam nga da ngeen di ndamoo jottali gi ngeen leen di jottali seeni kàddu. Ku toll ni Yàlla bind ñëpp moom ñu, moo ñuy xéewale, moo ñuy wërsëgal, moo ñuy rey, moo ñuy àtte ëllëg, tànn kenn ci ay mbindeefam na ko yow yaa may jottali sama kàddu. Gars yi naan ah Cheikh Mbacke Sakho de moom nee na yonent bi lantinoor. Lantinooru bi Yàlla ak seen lantinoor yii ngeen ak seen imposteur yi sax léegi yéen loolu da ngeen ko mën a tëkkal, rawatina lantinoor boo dem jënd ca marché ba ñëw di ci nga xam ne da ngay ñëw di ci jàll sa diw. Yonent bi li nekk lu tax mu nekk lantinoor sax da ngeen koy xam. May wax ne dama daan wax ca booba, dama daan yor sa lantinoor bi ci vidéo yi di ko gis, may la ne lantinoor amul diw, amul fu muy denc diw, te loolu day feeñ ci yonent bi. Xool leen aaya yi ñu nekkoon sànq, mooy surat 3 verset 31 32. Yonent bi Yàlla danaan ko xul, kan lay waxal? Moom lay waxal. Waaye suy jottali lan lay jottali? Xam nga moom par exemple su fekkoon ne day ñëw, fekkoon du lantinoor, ma jox leen exemple, ñu ne ko léegi xul in kuntum kii ñu tudd waaye ci Malick s'il te plaît ñëwaatal ci aaya yooyu, ma wan leen exemple boobu, surat 3 verset 31 32 bi ñu nekkoon léegi nii, pour wan leen ni mu doonee lantinoor ba day feeñ ba ci wax ji. Xool leen léegi Yàlla day ñëw ne ko xoolal, wala sax ma joxe exemple yu gën a simple ah. Xoolal li ngeen tuddee suratu Ixlaas, li ngeen koy tuddee noonu, xoolal xul huwa allahu ahad. Léegi xul boobu waxal, léegi kan la Yàlla doon waxal? Du moom yonent bi. Yàlla kan la doon waxal? Du yonent bi. Léegi yonent bi suy jottali lan lay jottali? Est-ce que yonent bi day ñëw taxaw rek na waaw huwa allahu ahad allahu samad? Waxul huwa allahu ahad allahu samad de. Même xul biñ ko wax da koy jàllale waat. Moom day ñëw na xul huwa allahu ahad, même xul biñ ko wax da koy jàllale waat. Demal ci falaxi ak naasi, xul a'udhu bi rabbil falaq. Mënoon na ñëw na a'udhu bi rabbil falaq, waaye doon gi mu doon lantinoor amul diw te amul fu muy téye diw, day wax lan? Xul a'udhu bi rabbil falaq. Na ko Yàlla waxee exactement noonu la koy waxee, du ca yokk du ca wàññi. Soo demee ca naas yi noonu nga cay fekk xul a'udhu bi rabbin naasi. Mënoon naa ñëw rek ne a'udhu bi rabbin naasi, waaye déedéet, lantinoor bi Yàlla la, la Yàlla wax rek lay génnee. Xul a'udhu bi rabbin naasi. Même ba ci fii da ngeen koy gisaat, xul in kuntum tuhibbuna Allaha. Moom mu ñëw ne xul in kuntum tuhibbuna Allaha, amul lenn lu mu cay wàññi. Xul atiihu llaha war rasula, moom rasul bi mooy wax de.
Lan lay wax? Lañ ko jottali loo. Moo tax su la Yàlla waxee ne la alxuraan mooy waxu yonent bi, yow mi bàyyi xel alxuraan da nga koy xam, yow mi am xel tey xelaat da nga koy xam. Mais bàyyi leen xel ne alxuraan, c'est pas pour les cancres, hein, c'est pas pour les cancres, nekkul pour ñu weddi. Alxuraan ngir borom xel yi gëm la. Su ngeen demee suura 65 verset 10, ci biir aaya ba, Yàlla moo wax ne: fattaqullaha yaa ulil albaabi alladina amanu qad anzala allahu ilaykum zikra. Bàyyi leen xel Yàlla, yéen borom xel yi gëm, yéen borom xel yi gëm, ndax Yàlla wàccee na mu jëm ci yéen ak fàttali. Donc fàttali gi pour borom xel yi gëm la. Donc koo gis muy dof doflu, kooku maa ngi ko cancre la, victime la, kooku bokkul ci cible alxuraan yi. Yàlla borom xel yi gëm lay waxal, ku bokkul ci ñooñu, lu ci sa yoon? Kon kii ñoo waa ñii dañoo réer, ñii ay xaw ma lan di ñu ne ñii ay dajjaal, ay nangam nangam yooyu ñuy wax noonu. Waaye yow lu ci sa yoon? Yow maa yow ci cancre yi nga bokk ni. Yow Yàlla borom xel yi gëm lay waxal, yow bokkoo ca kay, doo noppalu, wax dëgg Yàlla. Ah, yow doo noppalu, yow Yàlla waxut ak yow. Yàlla borom xel yi gëm ci ñoom la wàccee fàttali gi. Léegi yow so yow loolu maanaam soo ca yeewul rek, xamal na bokkoo ca yow. Waxul borom xel yi nga xam ne ay bokkaalekat lañ la, borom xel yi gëm la yow. Loolu bokk nag bokkaalekat yi, Yàlla waxut ak bokkaalekat yi. Si ay dégg bu baax, yaa ayyuhal ladina amanu lay wax. Te léegi nekkul alladina amanu, nee na non, borom xel yi gëm, yaa ulil albaabi fattaqullaha yaa ulil albaabi alladina amanu qad anzala allahu ilaykum zikra. Bàyyi leen xel Yàlla, yéen borom xel yi gëm, ndax Yàlla wàccee na mu jëm ci yéen ak fàttali. Alxuraan dafa am cible, cible bi mooy borom xel yi gëm. Ku bokkul ci ñii, lu ci sa yoon? Foowil damal def lu tolloog sa xel, loolu rek la. Defil lu tolloog sa xel, lii ça te concerne pas. Kon jeex na. Kon baadoole yi xamul, ñi xamul dara rek ñooy ñëw naan ay waaw, Cheikh Mbacke Sakho nee na yonent bi lantinoor, lantinoor bi Yàlla ku toll ni Yàlla bind ñëpp, moom ñëpp, di wërsëgal ñëpp, di rey ñëpp, di àtte ñëpp, mu tànn nit ne ko yow sama kàddu yow yaa koy jottali. Waa loolu nit yow honneur daa mën a weesu loolu. Yow des fois nga gis sa koo xam ne dañ koy jottali loo muy ëppal ba di ca njàmbaas yu ca bokkul. Gis nañ ci président bi fi nekkoon, am na benn jour muy wax ab koy jottali bu ne ko ah déet, xaw ma lan c'est gis bu baax. Kii nag dañ koy jottali loo ba pare na ko yemal fi ñu lay yemloo. Ah, bii du lantinoor yooyu de, lantinoor boo xam da ngay ñëw di njàmbaas nangam comme jottalikat njàmbaas. Ah, kii dañ koo jottaliloo, tënk ko. Malick, indil lu commencé surat 69 verset 38, ngeen xool. Ngeen 38, 39, 40, 41, 42 ba ca fin wu saar ba, ngeen xool, ngeen dem xool ko. Surat 69 lu commencé verset 38, je crois bien, maam ba waaw 38 wala sax même peut-être mu jiitu ko, waaye indil foofu rek ñu xool, ngeen dem xooli. Alhamdulillah. Macha Allah, lomens xam nga mooy noonu, c'est clair et simple et net. Wala nga bàyyi sax ma ñëw fii ba pare, ñu doog a dem foofu. Kii Malick, bàyyi ma ñëw fii ba pare. Wa atiihu llaha wa atiihu rasula, muy surat 64 verset 12. Wa atiihu llaha wa atiihu rasula fa in tawallaytum fa innama ala rasulina albalaagul mubin. Mu ne te ngeen topp Yàlla, non, te ngeen déggal Yàlla ji te déggal ndaw li. Mu ne nag suñu dumooyoo ñoom, fa innama ala rasulina, non, su ngeen dumooyoo yéen, xam leen na man fa innama ala rasulina albalaagul mubin. Moo xanaa da ngeen a feebar. Yàlla bu ne te da ngeen déggal Yàlla te déggal ndaw li. Su ngeen dumooyoo nag, na ngeen xam ne man sama ndaw dara waru ko, ñun suñu ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer. Ça veut dire que yonent bi, xoolal, na ñëw di wax, waxoo dëgg, li nga wax leerul, li nga wax wérul, li nga wax nangam.
Yow mii léegi da ngaa dof, yow da ngay njabar, yow da ngay nang ba yow wax nañ ko. Yàlla sax wax na yonent lu gën a garaaw: kazalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnunun. Yàlla moo wax yonent bi na ko gis nga naka noonu musuñoo yebal benn ndaw ca la la jiitu lu dul ne su ñëwee nee nañ kii njabarkat la wala ab dof la. Waaw, man mii nga xam ne duma tus ci mbir yi, tekkiwuma dara, soo ñëwee ne ma su yonent bi ki Yàlla tànnoon ne ko am jottalil ma lii, ñu doon wax naan kii ñoo daa waxal wa qaala zalimuuna in tattabihuuna illa rajulan masxuura. Jàpp ne sax yow dañ laa njabar, mooy wala yow léegi dangaa dof, wala yow mii ma njabarkat nga. Ñu ko doon wax yonent bi, lan la ko Yàlla daan wax? Fasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila. Muñal li nga xam ne moom la ñuy wax te nga gàddaay leen gàddaay gu rafet. Est-ce que loolu, est-ce que yonent bi Yàlla da ko santoon mu leen di tontu? Déedéet. Moo tax muslim yi loolu nañ ko bàyyi xel de. Xoolal gars yi, xoolal, xool ba keroog àdduna tukki duñ fi indi benn preuve bi weddi lii. Ñun waxuñ suñu waxu bopp, li Yàlla wax lay wax. Waaye léegi suñ ko weddee lan la ñuy wax? Ñun weddi wuñu di ñoom, li Yàlla wax la ñuy weddi. Yonent bi lan la ko Yàlla waxoon? Muñal lañu lay wax te nga gàddaay leen ñoom gàddaay gu rafet. Waxul sax te nga gàddaay leen de, déedéet. Xam mun nga leen gàddaay ñëw xuloo nii nangam lëfër lëfëri dem, déedéet. Dana ko te nga gàddaay leen gàddaay gu rafet. Même gàddaay yin wa sax da koy wax na rafet, na rafet. Waaye léegi loolu yonent bi lañ ko daan wax. Yàlla wax na ko tamit: wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluun. Yàlla mu ne ko ca dëgg-dëgg xam nañu ne yow mii sa dënn day xat ci ñoom la ñuy wax. Parce que wax ju ñaaw, wax ju ñaaw la. Nit mën nga ko wax, nit ki mën na ko gis nii, mais dangay avancer parce que du neex ci yow, du neex. Waaye léegi même su fekkee ne neexul, lan la? Muñal jàll, parce que xam nga li ngay dox. Mën nañoo bañ wax lu ni xoolal, dañuy wax ba ñaaw ca. Waxoon naa ko benn nit 2017, démb rek ñoo ngi koy tudd fii. Dama ko waxoon benn wax en 2017 ci groupe boobu ñu créé woon, tur ma tuddoon groupe Niama TV. Da ngay ñëw wax dara, mu ñëw nii di coow coow coow, du indi benn preuve. Ma ne ko benn biir bi mu koy def souvent. Benn jour ma ne ko: sawaay yow tee ngaa def ndànk. Ma ne ko lii may wax nii, soo koy bañ, bañ ko ndànk. Ma ne ko gis nga li may wax nii, lu mën a xew kanam la jëm, tous ngeen ci mënut. 2017 ma ne ko gis nga li may wax nii, soo koy bañ, c'est bon nga bañ ko ndànk. 2017 léegi mu mat bien, léegi bientôt neuf, non, ci jamono bi, parce que mars avril la woon, presque 9 ans maintenant. Ma ne kooku xaw ma fu mu mën a nekk, démb rek maa ngi koy wax, xaw ma fu mu mën a nekk, waaye su gisee mbir yi léegi xelam moom dana am ci lu mu dem, parce que daa am lu ma ko waxoon. Dama ko waxoon ne ko bañ gii ngay bañ li may wax, c'est bon nga bañ ko ndànk, ndax lu mën a xew kanam la jëm. Te ma ne ko moytuwul, xam nga fan lay mujj ak yow soo ci nekkee nii ngay defee nii, soo ci saxee, xam nga fan lay mujj ak yow. Dem ba tollu benn jamono dañ naan yow, dañuy wax sa doom, yow sa baay de dëgg gii biñ commencé di ko wax bokk na ci ñi ko doon bañ. Wala ñuy wax say sët na leen yéen de seen maam dëgg gii ba muy tàmbali ñi di ko fàttali bokk na ci ña ko doon bañ. Loolu laay wax ñépp de, kuy bañ bañal ndànk, kuy bañ bañal ndànk, ndax bëriwaana ñuy ñëw di seetaan. Loolu wax naa ko ci vidéo yi en 2018, non, décembre 2017 wax naa ko ci décembre 2017. Ma ne bëriwaana ñoo xam ne tey li may wax leer na ci ñoom, te ba ñuy ñëw dañ doon ñëw di déglu pour weddi. Bëriwaana ñu doon bañ démb, Yàlla dogal li may wax leer na ci ñoom, leen lu ci ne gisal nañ ko seen bopp, xamal ko seen bopp. Ba léegi nii sax lañ gëmoon ñoom démb ba tax ñu daan sikk li may wax, soo leen koy wax léegi yow dañ lay xeeb yow mi koy wax, ndax dañuy xam ne yow li ngay wax nii du dara. Te li may wax nii dafa leer, ay preuve laay wax, te dama ci am ay témoignage. Yàggul dara rek ba ma duggee keroog ci live ñoom Malick bi, am na sax benn mbokk bu fa ñëw, moom la même chose la wax, mu ne dafa ñëw pour di ma baalu àq. Ma ne ko loolu wax dëgg Yàlla tollu ma fenn, te dama xam ne tamit c'est normal, lu ma comprendre la. Kon bàyyi leen xel, Ñun waxuñ leen suñu wax, li Yàlla wax lañuy wax. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, amul xuloo, amul xeex, amul mer, amul dara. Ku ko fiy def it, boppam rek lay tardel, parce que ñun Yàlla dogal na loolu yëngalu. Man moom personnellement loolu yëngalu ma. Man dégluwuma li ñuy wax ci man, du ma ko déglu, du ma ko seetaan, du ma ko déglu, du ma ko seetaan. Li may wax ne sama der bi dama koo tendre noonu, dama koo tendre ba dama koo tendre noonu ba mu tendre, ba mu tàllalu noonu, na ñaar noonu. Lu neex waaye sotti ci lu ne laay dégg, dañ may sosal ak lu ne la ñuy wax, di wax lu ne la ñuy wax, te li ñuy wax tous lañ ca xamut. Ndax man Yàlla dafa dogal sax damaa bëriwul jaxasoo far. Lu leen neex nañ wax. Ñun li ñu ñor mooy wax li Yàlla wax. Boroom xel yi gëm, ku ko ci dégg yow di nga xam lu ciy sa wàll, te da nga xam naka nga cay doxee. Loolu rek ci am solo, loolu mooy li ñu am solo. Yàlla mën a yonent bi te na ngeen déggal Yàlla ji te déggal ndaw li. Fa in tawallaytum, su ngeen du mooyoo nag, na ngeen xam ne sama ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer. Sama ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer. Mu teg ci ne allahu laa ilaha illa huwa wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Mu ne Yàlla ji amul benn Yàlla budul moom, te mu ne ci Yàlla ji la ñi nga xam ne dañoo gëm, maam Yàlla ji ci boppam, ci moom la ñi gëm di bàyyee seen bopp. Maam ñi gëm ñoom Yàlla la ñuy bàyyee seen bopp. Ñi gëm Yàlla la ñuy bàyyee seen bopp. Bàyyewuñ ko Masamba, bàyyewuñ ko Mademba, bàyyewuñ ko maam diw, bàyyewuñ ko baay diw, bàyyewuñ ko imaam diw, bàyyewuñ ko cheikh diw, bàyyewuñ ko kenn. Perte de temps la. Ñooñu ñëpp mënuñ ci seen bopp tous bay mën ci kenn tous. Te li la indi yow ci suuf si, ñoom moo leen indi ci suuf si. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Yonent bi sax ci nit ñi la bokk, looloo ko fi indi woon. Kenn ku ci ne sa mission nga am ci kaw suuf, mission boobu nga yow ngay doxal. Nañ dem bi nekk ci surat 24 verset 48, yaakaar naa boobu sax dafa am lu muy leeral. Macha Allah. Malik, indil boobu mu leer. Surat 40, non, surat 24 verset 42, yaakaar naa, xuma 48.
24.
24, waaw. Waaw, non, 54. Surat 24 verset 54.
Waaw.
Boobu sax dafa am lu muy leeral. Waxtu wi mu ngi jege si, mais su guddee maam je vous donne encore rendez-vous. Xam naa peut-être 21 heures, peut-être mu teel, mais benn ñu def benn live de 2 heures de temps maximum, ñu yeggali sujet bi ak beneen bu ci xaj, incha Allah. Guddi gi loolu dina mën a nekk tamit, parce que li des ci koor gi, incha Allah, ci opération màbbal sunnisme la ñuy dox ak les nga xam ne sous-titre bi les errements coraniques sunnites. Sunnites yi seen air, maanaam seen tambaambalu googu ñuy def ci Alquran, di jël ay dogitu aay di ko sànni nit ñi. Ci loolu lañ bëgg a wax ba mu leer naa ñu ba kenn ku ci ne xam li ci aju, incha Allah. Aca bismillah Malik, indil boobu surat 24.
Li koy li opération bi nag, il faut ñuy partager bu baax ah.
Waaw, non, ah tey kay macha Allah, 315 partage, macha Allah. Te bu leen fàtte ne 397 yi ci kaw, ñii ñooy ñi assumer seen bopp, ah mooy ñi assumer seen bopp. Bàyyi leen xel ne maanaam bu leen fàtte ne à chaque fois day am ay sous-marin. Non, fii dañuy su dee ci TikTok bi dañ koy kii. Non, foofu Pape Malle, Pape Malle, yow dinaa la def lii. Xaaral ma def la tamit, nu mu tuddati affaire boobu, nu mu tudd ci modérateur. Pape Malle, yow di nga mën a supprimer foofu les messages et tout. Muslim tey gisuma ko, mais Pape Malle mën nga nekk foofu tamit kii. Muslim sax moom laa fa defoon ay jamono quoi. Ana kii inconnu, inconnu, xaaral ma xool ndax yow dinaa la mën a def foofu kii tamit, ndax dinaa la mën a def modérateur.
Dañ ko ni yow après dinaa xool naka laay def ba mën a def modérateur yow aussi foofu, incha Allah. Aca, macha Allah, aaya bi ñëw na. Léegi nag kenn ku ci ne dem vérifier. Yow après dinaa xool naka laay mën a def ba mën a def foofu modérateur yow aussi, incha Allah. Kii inconnu yow, macha Allah. Yàlla lu mu wax ci aaya bi muy suratu Nuur, aaya 54, mu ne xul, yonent bi la wax de ba tey lantinoor. Gis ngeen xul giñ ko wax, da koy waxaat. Xul atiihullaha. Yow Pape Malick, def naa la foofu kii, def naa la foofu kii, def naa la foofu kii, ni ñu koy waxee, modérateur. Xul atiihullaha wa atiihu rasula fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum wa in tutiicuuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa albalaagul mubin. Aaya bi tax mu def ma reetaan, ay 2017 dafa amoon ay maanaam nu mu tuddati, kii nu mu tuddati, ay sunnite quoi, ay waaw, c'est ça, ay sunnite. Non, kenn ci ñoom, c'était décembre 2017 la woon, décembre 2017, kenn ci ñoom dafa doon wax ak, da doon wax ak benn kii quoi, da doon wax ak benn kii quoi, benn mbokk muslim bu nekk foofu États-Unis. Mooy li ñu wax naan yonent bi dénk na leen maanaam sunnaam ak sunnaay xulafaa rashiduna yi. Ma ne ko loolu moom saxut, du waxu yonent bi. Mu ne ah, ma ne ko déedéet. Ma ne ko Yàlla yonent bi la yónni, moom la garanti, ku dul moom yoonam newu ci, amul benn garanti bu mu def ci moom. Léegi dama ko indiloon aaya bi, mooy leen yaa ma ne ko Yàlla dafa wax wa in tutiihuhu tahtadu, te su ngeen ko toppee moom, te loolu ci contemporain bi, su ngeen ko toppee moom di ngeen gindeeku. Wa in tutiihuhu, ma ne ko damir jooju mufrad la, singulier la. Wa in tutiihuhu, ma ne ko Yàlla waxul wa in tutiihuhum, mu mel ni mbooloo la. Ma ne ko loolu saxut. Dinañ gis bu baax. Léegi Yàlla lu mu wax, dane xul, yonent bi da koo jottali, na ko waxal, même bii xëy na du mat, mais dinañ ci ñëwaat après guddi gi incha Allah. Mu ne ko waxal, déggal leen Yàlla ji te déggal ndaw li. Mu ne fa in tawallaw, su ngeen dumooyoo nag, fa innama alayhi ma xummila, moom liñ ko gàll rek moo ko war. Moom yonent bi liñ ko gàll rek moo ko war, te liñ ko gàll Yàlla da koy wax fa innama alayhi ma xummila, mooy moom liñ ko gàll loolu rek moo ko war. Wa alaykum ma xummiltum, ak yéen it la ñu leen gàll. Moom yonent bi liñ ko gàll moo ko war, yéen it la ñu leen gàll yéen moo leen war. Fa innama alayhi ma xummila, moom liñ ko gàll moo ko war, yéen it li ñu leen gàll moo leen war. Mu leen nan daal lu mën a xew moom, wa in tutiihuhu tahtadu, su ngeen ko déggalee di ngeen gindeeku. Ndax lu mu leen di jottali, gindik Yàlla la leen di jottali. Lan la Yàlla waxoon? Fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabi'a hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Ak ginde su leen dikkalee bàyyi ko ci man, ku topp sama ginde googu doo réer te doo texee di. Ginde gi ci moom lay bàyyi ko. Su ñuy dikkal, naka la ñuy dikkalee? Yaa bani aadama imma yaatiyannakum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati fa man ittaqaa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Aaya bi moom ku dem ci vidéo yu njëkk yi sax mën nga ko mokkal. Xool leen, xool leen ndawul Yàlla su ñëwee lan lay wax. Loolu Yàllaa ko wax. Ay yéen doomu aadama yi, su leen ay ndaw yu bokk ci yéen dikkalee di nettali ci yéen samay aaya, waaye la xoolal wax jooju, yaa bani aadama imma yaatiyannakum rusulun minkum yaqussuuna alaykum aayaati.
Yonent bi su ñëwee lan lay wax? Yàlla ci boobu da koy wax ci ay yoon ci Alquran: yaqussuuna alaykum ayaati fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Incha Allah bii nañ ko jàpp guddi, suñ ñëwee danañ ci débat aaya boobu, jox leen référence bi, ñu doog a dellu si waat ci xul atiihu llah wa atiihu rasul, ba nga xam ne atiihu llah wa atiihu rasul moom ab sunnit dootu ko layee moom. Waaw, muslim wala képp ku bàyyi xel téere bi Yàlla, ku ko layee sa kanam nga gàddu, doo ko ngàddee loxo nii de. Wa jaahidhum bihi jihaadan kabira. Ay aaya nga koy ngàddee ba ci ëllëgee loolu dootu ko xelaat. Waaw, loolu day am solo. Yàlla mu ne: e yéen doomu aadama yi, samay ndaw yu bokk ci yéen, non, dana e yéen doomu aadama yi, ay ndaw yu bokk ci yéen, suñu leen dikkalee di nettali ci yéen samay aaya, képp ku bàyyi xel te yéwénal, ragal du nekk ci yow, waxuma laak ngay jàq. Lan la la waxoon fee? Fi imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabiha hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ak ginde su leen dikkalee bàyyi ko ci man, ku topp sama ginde googa, ragal du nekk ci yow, waxuma laa ngay jàq. Fii mu ne la: yaa bani aadama imma yaatiyannakum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Alquran, alquran lu ko gën a jéggi dayoo amul, lu ko gën a jéggi dayoo amul ci ko koy bàyyi xel, di ko settantal te jëmmi Yàlla ji kepp tax. Waaw, mais incha Allah, sant Yàlla, timis jot na. Kon on se donne rendez-vous ah 21h30, 21h30. Xëy na après suñ ñëwee, mais live bi maximum su ma ko étaler, li ma gënal 2 heures de temps bu mu ko weesu, s'il vous plaît, moo ma gënal. 21h30, 23h30 maximum, ñu yem foofu. Te loolu, s'il vous plaît, suñ paree rek ñu kii waxtaan day neex, mais nag tamit wax dëgg Yàlla coono bi day bari. Mais macha Allah, kontaan dañu, sant Yàlla, di leen jaajëfal. Macha Allah, gars yi ni ngeen libéré sax commentaire en ce moment là nii baax na, macha Allah. Su ko defee saa yuñ paree ñu libéré commentaire yi. Lii sax am na solo, dina tax ba kenn du mën a ñëw di maanaam di chahuter wala di saboter, te waxtaan dina am solo, njëriñ li dina am solo, nit ñi dinañ ci mën a jëriñu. Faaw ñu am ci Sénégal ay barab yoo xam ne soo fa demee, ça demande du sérieux. Koo xam ne sérieux wul, su ñëwee mu xam ne fii du place, fii du place am. Loolu mënul ñàkk quoi. Mais sant Yàlla. Inconnu, xaaral ma xool yow, dinaa am après, dinaa xool naka laay def ba mën la def kii, nu mu tudd, modérateur foofu. Su ko defee nga xam ne yenn kii, ah, loolu la de, noonu la dama dikkee. Waaw, ku fi ñëw di wane lu sérieux wul rek ñu buddi sànni, noonu rek la demee. Ata gars yi ñu def noonu, kontaan nañ bu baax, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.